يا من سؤال خيري عندي دلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا من سؤال خيري عندي دلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، سيدنا ذي المعجزات بسلام، في الآل وصحب المساسي الدلام. وكل يا الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن، واجعل بجائي حياتي سافيا لك بي مع الأجور الدافيا، ولي سلامة وعافية وإسمة، واجعل عروفي سافيا، واجعل بجائي حياتي زافيا.
Auzu billahi samil alim mina sarri iblisa seytaani rajim. Salli ala saalihu muslihu saadiqu siddiqi salaatan tuslihu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xamante ni ñooñu baaxoo seetaan ci ëtt bu sell bi di ëttu Fawaa'idu Daarayni, soppey Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Serigne Saliou sunu borom doole ay leeram te taasu ci barkeem. Mbokk yi, su ngeen gisee jataay bii nii, rawatina jataay bu murite bii nii di jataayu daayira Fawaa'idu Daarayni, xel yépp ak xalaat yi fi ñu maasee ànd jëm rek mooy ku ne xam na ne ku tudd daayira tudd sant, ndax alxuraan mooy wax ne la in zakartum la azidannakum, te ku ne xam na ne ndawul Serigne Saliou lu nekk daa baaxoo li nga xamante ni mooy sant. Kon suñ gisee jataay bu rafet bii bu murite bi, xel yépp war nañoo dem ci ne daayira Fawaa'idu Daarayni am na lu muy waajal lu am solo, mooy bis boo xamante ni da ko baaxoo yàggee sant ki nga xamante ni mooy jàmbaar ja Seexina Seex Saliou, yàlla nañu ko yàlla fayal. Bis booba nag kenn ku nekk xam na ne daayira Fawaa'idu Daarayni du ci gan, ndax ren ji nga xamante ni jàpp nañ ko di fukkeelu yoon boo xamante ni ak ñaar daayira Fawaa'idu Daarayni mi ngi koy def, maanaam 12e édition daayira Fawaa'idu Daarayni mi ngi def bis bu am solo boobu noonu. Kon su ngeen gisee jataay bi nii, xel yépp ak xalaat yi foofu la maasee ànd jëm. Bis booba nag na kenn ku nekk xam ne ku ñu seetaan ci mboolem site internet yi ak foo ñu mënti dégg ci àdduna, na nga xam ne daayira Fawaa'idu Daarayni dëgg mën na bis boobu noonu di ci woo ñëpp. Bis boobu nag jàpp nañ ko ci ginnaaw boo xamante ni màggal nañ Touba ba pare, maanaam mu tënku ci 4 fan yi màggaluk Touba, war a dëppoog le 30 septembre, war a dëppoo tamit ci weeru olof ci 22 fan ci weeru olof ci diggu gàmmu. Kon bis boobu nag kenn ku nekk xam ne daayira Fawaa'idu Daarayni jekk na ci def ko, maanaam sante ko ki nga xamante ni moo di jàmbar ja Seexina Seex Saliou Mbacke. Di ci woo ñëpp nag, rawatina soppey Serigne Saliou Mbacke yi, rawatina mboolem képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna seydina Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw woote boobu noonu, balaa ñu ciy yaatal, am nañ jëwriñ yoo xamante ni danañ leen jox kàddu gi ñu ubbi ko def ci ay yaatal yu am solo. Ginnaaw ba bi nga xamante ni kenn ku ne xam ne mbooloo mépp bu ñëwee, am nañ ñoo xamante ni ñoo leen war a organiser, di leen wax defe leen nii, di leen wax jëfe leen nii, di leen wax tooge leen nii, ndax loolu mënut a ñàkk ci jataayu murit. Kon dañuy yaatal kàddu gi jox loolu ki nga xamante ni moo ko féetewoo di Serigne Bara Thiam, mu def ci ay kàddu yu woote ak ay kàddu yu soññee yu am solo. Su ko defee xam ngeen ne am na yeneen jëwriñ yoo xamante ni ñoo nekkaat si ginnaaw, dañ leen jox ñu def ci ay yaatal. Kon Serigne Bara, bisimilah, ak nan ngay wootee bis boobu?
Asalaamaaleykum mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal Serigne Mountakha saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mu yàgg ñoo digal ñuy def lépp lu muy tere yàlla bu ñuy fekk.
Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu leen di soññ, di soññ suñu bopp bis bi nga xam ne si ne mooy bisu sant Serigne Saliou, te ku nekk ci ñun xam ni nga xam ne chaque année noonu la ko daan defee. Bis boobu nag moo dëgmal ci bu nu màggalee ba ci 4 fan yi, di soññi mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, muy bis bu tedd boobu noonu. Ñu ngi sàkk teewaayu ñëpp daal, képp koo xam ne si ne daal soppe Serigne Saliou nga, ñu ngi la ciy woo, di woo ñëpp. Képp koo xam ne si ne rek bëgg nga lu baax di soppe Serigne Saliou daal, ñu ngi lay woo ci bis bu tedd boobu noonu, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp. Waaye organisateur it ñu ngi leen di socc, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax. Ku nekk rek loo ci mën a góorgóorlu rek, loo ci defoon daaw rek nga gën koo góorgóorlu, ndax liggéeyal Serigne Touba kat mi ngi mel ne déggu diw rek, nu ca waaye tëmbee rek noonu nga cee niine. Kon nag nañ ci jéem ñun ñëpp tëmb ci bu baax a baax a baax ba niin ci bat, waaw, niin ci bat daal, waaw, di soññ suñu bopp.
Ginnaaw loolu rek xam nañ ne tamit bis buñ ko waxee danañ ci soxla li nga xamante ni mooy ay jàngkat, danañ soxla li nga xamante ni mooy ay yeneen programme yoo xamante ni mi ngi ci biir liggéey bi. Xam naa loolu dañuy jox ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal muy jëwriñu liggéey bi, ñu di ko ñaanal tamit sunu borom yàggal ko loolu sunu kanam te wéral ko, muy jëwriñ Serigne Matar Kane. Moom la ñu jox moom itam mu def ci ay soññe yu yaatu, gën a leeral mbooloo mi nga xam ne ñoo fas yéene wuy si woote bi. Kenn ku nekk boo dikkee li nga xamante ni moom nga fi naa la fekk. Kon Serigne Matar, dañ lay jox kàddu gi nga def ci ay kàddu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk di dégg suñu kàddu, ñu ngi lay nuyu, nuyu bi gën a sell nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jiite ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ba naali mi naalal maam ji baax ja, suñu boroom defal mu yëgal ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Waaye di ñaanal suñu soppe ba Cheikhna Cheikh Salif bi nga xam ne moo waral bis bi, suñu borom dolli ko ay leer waaye taal si barkeem. Waaye di nuyu suñu dëkkandoo Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne moom lañ dëkkal fii, di ko ñaanal suñu borom toogaay bi mu toog di jotaay bi Serigne Aliou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te xam li nga xam ne moom la namm ci dëkk bi. Bu loolu jàllee, ñuy nuyu suñu wasila di Serigne Walane Sougou moom Serigne Makhtar Ibnu Serigne Touba Sougou ibnu Serigne Jéeri Walane Sougou. Kon bu loolu jàllee, ñuy nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo daayira Faa'idu Daarayni wala képp ko safoo Serigne Saliou. Kon woote bi foofu lañ ko ubbee, muy woo nañ képp koo xam ne soppeeb Serigne Saliou nga wala nga soppeeb daayira bi, te soppeeb daayira bi mooy soppeeb Serigne Saliou, mooy soppeeb Serigne Touba. Kon nañ ko baaxoo woon woote rek nañ koy woote waat, maanaam fàttali rek lay doon, waaye yaakaar naa ñuy topp jotaay bi ñëpp xam nañ bis bi, bis bu ñu yàgg a taxawee la, bis bu waa daayira bi yàgg a taxawee la, di ci def ay cant yu am solo. Kon li ñu njëkkee rek mu ñu woo jànkati xaside yi nga xam ne Serigne Touba moom kenn ku ne xam ne ne loolu xasida ak alxuraan ak hadis amu ci yàq am ci defar. Kon loolu la ñuy jiitu muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xaside mi. Bu ñu waxee jànkati xaside nag, mun tuggee sëñ Seexuna Mbaj, tudd sëñ Mbàkke Baaxum ak kuréel xaside yi nga xam ne kuréel Jaalibatul Maraaxib nekk fii si Tundóodi. Kon tuddaale nañ jànkat yëpp. Mun tuddee ni nga xam ne nag ñoom lañ ko daraajaaleel, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne moo nekk jataay ci dëkk bi, tuddaale nañ ñëpp, bépp membre boo xam ne rek ci darajaale nga bokk boole na la ci. Leen la ci doole gi nag moo xam ne bis boo xam ne bisub Serigne Saliou la wala bisub Serigne Touba ñu koy woote, képp koo xam ne may nañ la ci lu toll na day deewalwee, xam nga ne ko kun yëg la ku Serigne Touba boole sa bopp, ndaxte kat Serigne Touba moom ay nitam moo koy tànnal boppam. Kon ci loolu la ñu soññee, ñu bàyyi ko xel ñi nga xam ne ñoo ko teewe woon daaw, nañ ko teewe woon, bëgg nañ nu ko fawxa foofu, loolu lañ ko bëggee. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci tàllal ñëpp loxo. Tàllal loxo gi nag, comme ne Serigne Saliou Mbacké waxoon rek, du fekk loo xam ne dafa xat mu dafa fekk lu xat mu yaatal ko ba mu yaatu, waaye du fekk lu yaatu mu di ko xatal. Loolu lañ jublu ci yaatal liggéey bi ni ñu nga xam ne ko yaatale. Képp ko xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi la ciy soññ, di la ci bàyyiloo xel baax a baax. Kenn ko ne xam ne ni ko jëriñ waxee noonu la, buñ màggale ba am 4 fan la. Kon loolu bëgg ñi nga xam ne ñooy gën a màggal gi, bu ñëwee man koo xaaraale sant Serigne Saliou, jóge ci 18 safar sant Serigne Saliou. Loolu bis bu taxaajoon, maanaam ceet gu daje ngent lay doon. Kon ñu ngi koy bàyyi loo xel képp ko xam ne yaa ngi seetaan télévision bu mag bi nga xam ne mooy Faa'idu TV ak bépp site internet wala bépp télévision boo xam ne mi ngi ciy jàll, ñu ngi la koy bàyyi loo xel. Bis boo ñëwee màggal si, ñu ngi lay bàyyi loo xel, di la ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Serigne Saliou, bésub Serigne Saliou bii nga fekke ko te Yàlla rek tax. Te am nañ yaakaar ko fekk suñu borom mën na laa fanqal lu bëree bëri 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 sa dund, waaye mën na laa ñoddi lu bëree bëri bëri sa dund. Kon noonu la ñuy woote waat képp koo xam ne Yàlla dogal na déggoo sa tur ci woote bi, da nga xam ne yow lañ jiital, te xam ne xelum doomu aadama moo mel noonu. Bu ñu jiital nag nga xam ne ñuy jégul suñ mbokk daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii di suñ ay mag, ñu ngi leen di jiital bu baax a baax, muy daayira mu Faanul Bisri, daayira Fatul Wahab, Di suñu ay magi taalibe yoo xam ne lii ñu def lépp ci ñoom lañ ko gisee, ñoom lañ waroon jiital ci woote bi, waaye kenn ko ne xam ne xal day fàttu la la gën a jege moom ngay gën a fàtte. Kon ñu ngi soññ suñu mbokk yooyu, waaye tamit di leen ci ñaan comme ni nga xam ne noonu lañ daan taxawoonu ko, te xam ne lépp ñoom lañ koy defal, lii ñu def lépp ci ñoom lañ ko gisee. Kon ñu ngi soññ ñi nga xam ne ñu fa nekk, képp ko xam ne Yàlla dogal na yaa ngi dëkk si koñ bi, na la leer na mu boo déggu sa tur rek na la leer na yow lañ jiital. Kon soññi nañ waa koñ bi, soññ waa dëkk bi, soññ waa Touba, soññ képp koo xam ne soppeeb Serigne Saliou nga ak foo mën a nekk ci réew mi, ñu ngi la ciy woo. Ku ko dégg woote bi rek na nga xam ne lii mooy liggéey bi, woo nañ ci ñëpp, xataluñ ci kenn, waaye tamit buntu xataaluñ ci kenn. Liñ ci jublu mooy sant Serigne Saliou Mbacké, waaye jiital ci ñaar yi muy jàng xasida ak alxuraanul karim gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké kenn kon xam ne meleen ci alxuraan, foo ko masaan fekk mu toog jukki baa ngi ci loxo ba. Kon ñu waa bàyyi waal xel bu baax a baax. Leen la ci dolli ko mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay tuttànk, ñu ngi leen soñ ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo fi des, di soññi leen ci daayira yi ñu gën a am pasif ci daayira yi li nga xam ne moo fi des ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa kat nee na woon toll na dana toll jamono ñaari rek moo fi nekk, muy sama jumaa ji ak sama doom yi. Xëy na doomam yi gisatuñ leen, waaye ñi fi nekk ay doomam lañ, loolu wax yi wolof la. Waaye ñu bàyyi xel kon xam ne jumaa ji moo fi nekk ak xasidaam yi. Kon nañ bàyyi xel xam ne képp koo xam ne tànt nga di sant Sëriñ Tuubaa, na leen Sëriñ Tuubaa ngi ci biir. Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam, nee na ñaati nit fu ñu daje di wax di ma waxtaane maa leen ñetteel, bu nee ñaar maa leen ñetteel, bu nee ñeent maa leen juróomeel. Kon nii ñun lii ñuy def mënoo jàpp ne Sëriñ Tuubaa ngi suñ biir, Sëriñ Saliou ngi suñ biir, yonent bi sallallahu taala wa sallam mi ngi suñ biir, te lu yonent bi nekk Sëriñ Tuubaa nekk ci loolu lu baax la. Kon ñu ci soññ ñëpp, képp koo xam ne Yàlla dogal na déggoo ci sa tur wala tudd ñu la leer na yow yaay kenn jiital. Kon loolu moo nekkoon soññee bi, di soññ góor ñi, sonu jigéen ñi. Soxna yi nag ay jàmbaar lañ lool, kenn ku ne xam ne bis bii jàll gis ngeen ni ñu ci taxawee, am solo loolu, jóge ci màggal ak coono màggal gi, waaye taxul ñu deltu ginnaaw, takkaat seen law sër, gën a góorgóorluwaat baax a baax. Kon soxna yi fi nekk jiite yeneen kii domaine yoo xam ne bokkut ak daayira wala lu mën a doon, ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ woo, bàyyiwuñ si kenn, ndax mbirum Serigne Saliou moom moo demee noonu. Kon ñu bàyyi ko xel rek ñun ñëpp, di wàcc foofu suñu kàddu, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Saliou.
Ci soññee gu am solo googu, yaakaar naa li ci matoon a soññee ak li ci matoon a leeral lépp leeral na ko ci wàllu woote bi, ci jàngkat yi, waaye ci dëkkandoo yi, waaye woote tamit ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Kon ci wàllu waxtaan yooyu tamit nga xam ne ñoom ñoo war a amal guddi gi, incha Allah rabbi dinañ fi waxtaane ay thèmes yu am solo. Waxtaankat yi tamit suñ ci tuddee Serigne Khadim Diop al Oustaz bi nga xamante moom Yàlla dogal na mu nekk ci koñ bi di jàngal ay xale, di leen sal li nga xam ne mooy alxuraanu karim. Ginnaaw buñ ko tuddee, tudd tamit ki nga xam mooy Serigne Mamor Mbacke xam sa diine mi nga xam ne moom itam kenn ku ne xam na ne xam-xamam ak ab yeeteem ci àdduna ak islamiya. Suñ leen tuddee ci waxtaan wi rek tudd nañ ñaari ñu am solo, tuddaale mboolem waxtaankat yi. Kon su ko defee xanaa dañuy jox soxna Bintu Fall moom itam mu def ay soññee, woo mbokki soxnaam yi, su ko defee ñu daal di yaatal liggéey bi rek ba mu gën a yaatu lool lool. Kon soxna Bintu, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jaajëfal waa Fawaa'idu Daarayni yëpp, di dolli rek ci kàddu yi nga xam ne si ne moom la fi jawriñ yi wax, muy jëm ci woote bi nga xam ne si ne mooy cant gi nga xam ne moom la ñuy def, di ko def cant Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne liggéeyu Serigne Touba la, te liggéeyu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñu ci woote képp koo xam ne si ne rek yëfi mbiru sëriñ bi ñor na la, ci képp koo xam ne si ne mbiru sëriñ bi ñor na la rek, ñu ngi la ciy woo ci cant gi, di ci woo mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi ñëpp, di ci woo góor ñeek jigéen ñi ñëpp, mag ak ndaw. Képp koo xam ne si ne liggéey bi ñor na la rek, ñu ngi la ciy woo, ndax al muslim xaqul muslim alal muslim sittatun, jullit jullitay mbokkam. Kon nag ñu ngi ci woo jullit yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon dégg ngeen woote bi noonu ci wàllu soxna yi. Kon dañuy jox ki nga xamante ni moo yor wàllu addiye ji, moom itam mu def ay kàddu yu soññee bu baax a baax ci addiye yi, Serigne Cheikh Mbaye. Kon Serigne bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki àddina bi, ñu leen nuru te di leen baalu àq, di ñaanal suñu soppe ba Cheikh Saliou Mbacke, Yàlla saa borom fa suuf ci kawam, di ñaanal suñu Cheikh Mbacke Saliou mu yàgg fi te wér. Di soññee rek bis bu tedd bu màgg bi biñ dëgmal, muy sant Serigne Saliou, ndax kat mooy jëmm joo xam ne moo ni woon ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi ëpp ma yërmaane ci jaam ñi. Delluwaat wax ni jomb naa jant bi di ma tiim di tiim doomu aadama mooy dee dem sawara. Kon Bu nee dañ koy sant, dañuy jéem rek, mais mun ñu koo cant. Kon ñu si soññee, di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ci woo góor, di ci woo mag, di ci woo ndaw, di sàkku si bépp jullit, muy xalaat, muy doole, muy xam-xam, lépp lu ñu si nit mën a jàppale rek, ñu jàppale ñu si buñ àggee sa bis ba. Bis ba muy doon buñ màggalee ba am 4 fan. Kon ñu si soññee bu baax. Wasalaamaaleykum.
Mi nga kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel. Soññee bi am na solo. Kon ñu ñaan sunu borom fekkeloo ñu bis ba. Ñu fàttaliwaat mbokk yi bu baax a baax a baax ne bis bi mooy bu ñu màggalee Touba ba ca 4 fan ya, incha allahu rabbi, moom lañ fas yéene amal bisu sant Serigne Saliou Mbacké bu am solo boobu noonu. Kon ñu ñaan Yàlla fekkeloo ñu ko. Kon su ko defee dañuy tàllal ñaan rek, su ko defee jëwriñ ji daal def ñaan, ñu ñaan lante ba waajal waxtu wa ba bis ba, incha allahu rabbi. Kon ñu nangu ñaan.
Allahumma amiin.
Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf.
Wa dammiran kulla a'daa'i turdi bina xabla wusuli lana yàlla Allah. Yàlla na sunu defal jàmm àdduna, defal jàmm xel, mucc gu ànd xew yokk ban fekk lañu bis ak Sëriñ Tuubaa. Lépp luñ ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf. Jaajëf Sëriñ